صليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
صليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
الحمد لله ذي الإيجاب والقدم ممدنا بوجود البدر في القدم.
صليا يا إلهي
وسيا
أنا محمدا المختار في القدم.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu gàmmu, noo ngi dellu siwaat di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla nu ko sunu Borom subhaanahu wa taala nangul. Di ñaan sunu Borom mu fayal nu sunu sang Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fayal nu yitamit saxaabaam ya nga xam ne ñoo toppoon ca ginnaawam, nekkoon ci mbooram, ba mission bi nga xam ne moom la ko sunu Borom tabaaraka wa taala chargé woon, mu matal ko. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaan saxaabaam yu tedd yooyu, Yàlla fayal nu leen, ak képp koo xam ne topp na ci seen mboor ci doxal la fi Yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam ba mu yegsi ci nun. Ñoom ñépp, Yàlla na nu leen Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala fayal. Di ñaanalit sunu magi réew, ñoom ñi nga xam ne ñoo taawu mission boobu noonu le, doxal ko ba mu yegsi fii mu yegsi. Ci biir ñooñu mu ràññeeku ci sunu maam Cheikh Alxaaji Malik Ibnu Uthman, ba weer wii nga xam ne moom la ñu nekk di weeru gàmmu, bu jotee xel yëpp dem ci moom, xel yëpp dem ci dëkk bale nga xam ni fa la Yàlla dogal mu jeexalee fa mission, wuy ji boroomam tabaaraka wa taala. Jataayu gàmmu di jataay boo xam ne dañuy jël lenn ci mbindam moom maam Cheikh Al Hadj Malick, jéem koo nafar. Ren ñu jël bunt bi nga xamee ne ci lay waxee ci nattu yi Yàlla teg ci kawam, moom ak ña àndoon ak moom démb. Nattu yooyu tar lool, metti lool, ñu beddi leen, embargo leen, gaw leen. Am natt yoo xam ne ci nit ñi la bàyyeekoo direct ci dogalu sunu Borom, waaye am yoo xam ne nii ci sunu Borom tabaaraka wa taala la bàyyeekoo direct, Muy dogalam mu teg ko ci kawam. Waxtaan wi weesu ci première partie bi, déggoon ngeen ñu wax leen mbokk yi nga xamee ne ñooy mbokki deretam ak ñu dul mbokki deretam nekkoon Màkka, xatal ko, fitnaal ko, bundu xataal ko, ba ñëw ci baay tëxam nga xam ne mook baayam Abdallah ñoo bokk seen Abdul Muttalib, proposé ko ngir mu yëkkati Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jébbal leen ko, ñu tàqale boppam ak baatam. Mu lànk bañ. Ñu mujj dajaloo bind benn kayit taf ko ca Kaaba ga. Mansuur ibnu Ikrima bind ko. Ñu dëppoo ci ne képp koo xam ne mi ngi jëflanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci gëm ko, bàyyi sunu diine maam, nañu dogoo sunu digganteeg moom. Buy jënd bu kenn nangu jaay ko, buy jaay bu kenn jënd, bu ñëwee di ñaan soxna bu ko ko kenn may. En même temps yi tamit doom jum am mu toll ci denc soxna bu ko kenn takk, feek bàyyi wuñ la ñu jàpp. Te nag duñ ci dëñ, duñ nangu benn négociation lu dul ne dañoo bàyyi diine ji nekk ñëw ci sunu diine maam. Loolu leeraloon nañ ko ci jataay bi weesu. Léegi nag tey Cheikh Al Hadj Malick daf ñuy wax ci bi embargo bi jeexee, kooku doon ko défendre kañ la faatu, kañ la faatu ak bi muy faatu ban année la tollool, ñaata at la am boobu moom Abu Taalib, ak ñaata fan la toll ci bi ñu jógee ci gaw gi mu faatu, ak ndax bi muy faatu dugg na ci lislaam, gëm Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam am déet, ak ñan ñoo ne dafa faatu ci kéefër ak kan moo ne dafa faatu ci lislaam. Loolu yëpp Cheikh Al Hadj Malick danañu ko jàngal tey, ak it wan ñu ne soxnaam su tedd su baax sa di Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, ginnaaw bi Abu Taalib faatoo diir bu gàtt lañ ci teg moom it mu faatu. Nga xam ne at moomu at mu métti ci Yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Yàlla moom la Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum doon wax ni Yàllaa gën a métti nu muy xaritoo wuuteeg nit. Tey su ma jógee ne Pape Seck sama xarit la, du ma bëgg lu métti dal ci kawam. Su jógee ne man xaritam laa, du bëgg lu métti dal ci sama kaw. Waaye Yàlla moom bu ne xaritam nga, bu xaritoog yow lu métti lu mu yëkkati, Serigne Cheikh nee na da koy teg ci sa kaw. Gis nga Yonent bi lii mu dund ci ñu beddi ko, beddi aw nitam, mu jógee ci ka ko doon défendre, Yàlla jël ko. Soxnaam si nekkoon loxo ndeyjooram, nga xam ne moo nekkoon ministre finance am, jàppale ko ci gépp anam, kooku Yàlla jël ko. Ñu ñëw ci firi mi gannaaw ba ñu ñëw ci commentaire bi, sukkandiku ci Naylul Europe min xilaasi dahab bu Muhammad Saïd Ba, incha Allah. Wa aama duhmin thamaani ashhurin wa ayin yawman tawa ammuhu nassaaru daa damami. Cheikh Al Hadj Malick ne da ngay xaddam wa tawaa faatu na, wa tawaa génn na àdduna, ammuhu baay taxam ba, annasaaru kay dimbalaa kon ba. Kañ la faatu? Mu ne ama duhmin, atum kukku, atum bekkoor, ama duhmin ci la faatu. Bi muy faatu te duhmu googu di bekkoor ab tënk la, del 4 la, h 5 la, miim 40. 5 plus 4 égale 9, 9 plus 40 égale 49. Bi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amee 49 ans, 49 at, samaani ashurin yu teg 8 weer, 8 mois, wa ayin ak 11 jours, yawman ci bis. Bi loolu amee ca la bàyyi taxam boobu faatu. Bi muy faatu nag daa damami muy borom rëy. Muhammad Saïd ne daa damami muy borom jege yenent bi ci askan ak cofeel. Waaw, daa damami muy borom jege yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci askan ak cofeel. Te damam googu tamit tënk la. Razayin 7 la, miim 40, beneen miim bi 40, muy 87 ans. 87 at la am moom Abu Taalib bi muy faatu. Kon jox na la tënk ci ne boobu yenent bi 49 ans la am, bàyyi taxam bii di Abu Taalib am 87 ans bi muy génn àdduna. Mu ne kañ la faatu? Mu ne baadal xuruuji thamaani ashhurin wa akin yawman min alxasri kun fil ilmi daa sadami. Mu ne bi muy faatu baadal xuruuji thamaani, baadal xuruuji, gannaaw ba mu génnee minal xasri ca gaw ga, gannaaw ba nu jógee ca embargo bañ leen embargo woon ba mu am thamaani ashhurin, 8 weer, 8 mois, wa akin ak 21 yawman ci bis, 21 jours, 8 mois 21 jours. Gannaaw bi mu ko amee ci la bàyyi tax ba faatu. Cheikh Al Hadj Malick ne kun na nga nekk za sadami di aji xër fil ilmi ci xam siira yenent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fil ilmi ci xam mbooleem xam-xam buy jëriñ, nang ci xër. Kon gis nga mbokk yi nattu yi ni mu tegaloo. Mu joxewaat beneen tënk ci dat bi Abu Taalib faatu nu mu toll. Mu ne min qabli hijrati xayril xalqi shafiina jiima siniina falaa talxad li xulfihimi. Min qabli hijrati xayril xalqi, laataa gàddaayug ngën ji mbindeef, shafiina kay aji ram sunu ëllëg yawmal xiyaam, jiima siniina 3 mois, falaa talxad bul gendeeku li xulfihimi ñeel seen wuute ñoom boroom xam-xam yi bum la sonal. Da nga gis yeneen wax waaye mu ne bul toppatoo yooyu, jàppal bii ma la jox ndax wér na. Kon mbokk yi dégg nañ ne embargo nañ yenent bi. Lu tax ñu embargo ko? Dafa am kenn ku ko doon défendre, ñu demandé pour kooku libérer ko pour ñu jëflanteeg moom, kooku lànk. Kooku mooy kan? Abu Talib. Xanaa kon wéeruwaayam la woon, doon nañ ko ko wegee, doon nañ ko ko rusee. Kooku yàlla jël ko kañ? Gannaaw biñ demee ba embargo ba jeex. Wax nañ leen bii weesu li tax mu jeex ak position bi mu ci jël moom Abu Talib. Ñu jógee ci teg ci 8 mois rek, 8 mois yu teg 21 jours, yàlla jël ko. 8 weer yu teg 21 fan, yàlla jëlee fi kooku nga xam ne nii moo ko doon défendre. Allahu akbar. Boobu laataa muy gàddaay ci lu toll ci 3 ans ci la yàlla jël bàyyi taxam boobu noonu la di Abu Talib. Allahu akbar. Mbokk yi metti na, metti na. Nekk foo xam ne ñëpp la bañ, kenn bëggu la, Ñi la bëgg a kës néew ñëw ànd ak yow ci dëgg ji la Yàlla jox, ñii ñu rey leen. Am na ñu ko gëm di jigéen, am na ñu ko gëm di góor, am na ñu ko gëm di mag, am na ñu ko gëm di ndaw, waaye ñu ne kenn du fi amee jàmm. Sumayya, Abu Jahlin moo jël xeej dëbb ko ci pëyam, ci kanamam la ko dëbb mu faatu. Bari na waa kër Yaasir rek la ñu dal, bari na la leen dal, bari na. Waaye loolu yëpp li muy métti métti, am na kenn koo xam ne wala ñaar ñoo xam ne gaa yi ñu ngi leen doon bàyyi xel ba ñemewuñoo àgg ak Yonent bi fenn fi. Kenn ki mooy Abu Taalib, kenn ki mooy Xadija. Dana ñëw léegi ci Xadija. Yàlla xëy jël kooku. Gannaaw bi mu demee ba am yaakaar, ndax jóge nañ ci gaw gi, léegi gaa yi yeneen stratégie yi ñuy tëral ñemewuñ koo fésal, ndax ñi ngi bàyyi xel Abu Taalib. 8 mois 21 jours après rek Yàlla ne ko demal Abu Taalib, te nga ba maag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañi. Cheikh Al Hadj Malick nag profitoo jàngale Abu Taalib ne wa ahlu dal fanni fi islaamihi ixtalafu wa rajjaxu mawtahu fi lkufri wan niqami. Wa ahlu dal fanni, ñi chargé woo fànn gii, ixtalafu, wuute nañu, fii islaamihi, ci islaamu Abu Taalib, ndax dugg na ci lislaamam déet, wuute am na ci. Mu ne wa rajjahu, lëngal nañu, mawtahu, ak faatoom, fil kufri, ci kéefër, wan niqami, ak mbugal. Ahlu dal fan mooy ñi chargé woo wàllu siira, di jàngale jaar-jaaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak wàllu xadiis. Boroom xam-xam yi sasoo loolu werante nañu ci Abu Taalib, ndax bi muy faatu tuub naam déet. Mu ne nag li ñu lëngal mooy bi muy faatu dafa faatu ci kéefar. Moo tax mu ne wa ahlu dal fann, ñooñ bi la fànn, ixtalafu, wuute nañu, fi islaamihi, ci duggam ci lislaam, wa rajjaxu, lëngal nañu, mawtahu, ak faatoom, fil kufri, ci kéefar, wa niqami, ak mbugal. Mu ne am na ku ne nag faatuwul ci kéefar. Ñu ne ko kumu? Mu ne man athbatal mawta xibrun aylamul ulama faxlul fuxuulati abbaasun ala salami. Man ka nga xam ne asbata, moo saxal, al mawta, faatu Abu Taalib, ala salami, ci lislaam, xibrun, kooku fóore la de, du ko ndaw. Aylamul ulama mooy kàngamu kàngami. Muhammad Saïd firee ko géej, géeju géej. Ay sama professeur Imam Dame Kebe, aylamul ulama, kàngamu kàngam yi. Waaw, Imam Dame Kebe, yàlla na ko Yàlla dëgëral, moo ma jàngal xilaas, di boroom xam-xam, di jàmbaar, di fóore. Waaw, yàlla na Yàlla dëgëral ko. Dinaay wax ne téere bi ma jàngal de dégguma ko ci sama cuune, waaye moom mi ma ko jàngal moom gëm naa ne dégg na ko, macha Allah. Wa ahlu dal fanni fi islaami ixtalafu wa rajjaxu mawtahu fi lkufri wa niqami. Man athbata al mawta xibrun aylamul ulama faxlul fuxuulati abbaasun ala salami. Man ka nga xam ne athbata, moo saxal, al mawta, faatuk Abu Taalib, ala salami, ci lislaam, xibrun, fóore la, aylamul ulama, mooy kàngamu kàngami, faxlul fuxuulati, mooy kuuyum kuuyi, abbaasun, kooku Abbaas lañ koy wooye. Abbas ibnu Abdul Muttalib moom moo saxal ne Abu Taalib ci lislaam la faatu. Waaw, moo ko saxal ne Abu Taalib ci lislaam la faatu. Ndeysaan, Muhammad Saïd di leeral ne Aba Taalib Di bàyyi taxu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi génn àdduna bi yenent bi amee 49 ans yu teg 8 mois yu teg 11 jours la bind, waaye Cheikh El Hadji Malick akin la def 21 jours. Xam naa mool bi moo tëbal ishrina def ashara yawman. Mu ne loolu mi ngi am ci 12 fan ci weeru koor ci la faatu, ci fukkeelu at ci nubuwa gi, gannaaw bi ñu génnee ca tookooru Abdul Muttalib yooyu nga xam ne foofa lañ leen gawoon, wala tookooru Abu Taalib yi, gannaaw bañ fa génnee. Waaw, fële ma delluwaat ginnaaw fële, lim def aada ashara 11, loolu ci at yi lay wax, kon du mool bee ko naawal, ci at ya lay wax. Bi yenent bi amee 49 ans yu teg 8 mois yu teg 11 jours, waaw, yu teg 11 jours, comme noonu la ko Cheikh El Hadj Malick indee ayin 11 jours, 8 mois yu teg 11 jours, noonu la. Fi muy waxee 21 jours yi mooy gannaaw bi ñu génnee ca gaw ga yu teg mu teg 8 mois 21 jours lay tollool ak faatoom, avant muy gàddaay di jógee ko Màkka di jëm Madina ci ñettaat. Waaye mu ne am na ñeneen ñu gis ne Abu Taalib mi ngi génne àdduna ci weeru korite, am na ñu ne ci weeru ndeyu koor, gannaaw bi ñu génnee ci gaaw gi 6 mois. Waaye Cheikh Al Hadj Malick moom li mu dogu mooy nga jàpp lële mu la wax, mooy 8 mois yu teg 21 jours, jàppal loolu, bañ a gestu yeneen wax yi. Abu Taalib gannaaw bi mu làqee 87 at. Muhammad Saïd ne boo demee ci Nuuru Labsaar bu Cheikh Mu'min, mi ngi wax ne boo demee ci Mawaahibu Laduniya, mi ngi wax ne bi Abu Taalib di faatu mi ngi am 87 ans. Mu ne waaye man de gisuma ko ci Mawaahibu Laduniya gannaaw sama gëstu. Xëy na mu ne maa gàttañ lu ci gëstu, xóotaluma sama gëstu, wala boog mu nekk ne dafa rot loolu mu wax ci mool bi nga xam ne am naa ko. Waaye ak lu ci mënti am daal, boobu Abu Taalib am na 80 ans yu teg aslëf, comme ni ko Ibnu Saad waxee ca tabaqaatam ba. Muhammad Rida wax ni boobu Abu Taalib bi muy génn àdduna, boo demee ci téereem bale mu tuddee Muhammadun Rasulullahi, moom Muhammad Rida nee na boobu mi ngi am 80 ans. Mu ne boo demee ci Isaaba dikk na fa luy tegtale ne Abu Taalib bi muy génn àdduna mi ngi am 85 ans, ndax mu ne nee nañ mi ngi gane àdduna avant Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lu toll ci 30 at. Almurzabaani wax ne Abu Taalib mi ngi faatu ci atum fukkeel bi ñu yónnee Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne kon buñ sukkandikoo ci wax jooju 85 ans lay doon. Loolu la indi ci leeral ci wax yi ci dikk. Waaye Cheikh Al Hadji Malick moom li mu saxal mooy mi ngi am boobu 87 ans la am bi muy faatu. Moom wax jooju la tànn ci biir wuute yooyu dëkk ci. Mu ne li mu wax nag ne ñooñ fànn bii di wàllu xadiis ak siira wuute nañ ci islaamu Abu Taalib laataa muy faatu, ndax tuub naam déet. Mu ne ñu lëngal ne mi ngi faatu ci kéefër. Mu ne ñi nga xam ne gis nañu ne mi ngi faatu ci lislaam, ñi ngi sukkandiku ci ne Abbas Abbas dafa wax ni Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama mbokk ma de wax na kàddu ga nga ko digaloon. Mbokkam ma mooy kan? Aba Taalib, moom Abbas fereeram ba, mu ne ko sama fereer ba wax na la nga ko digaloon, mooy mu wax baatu laa ilaha illallah. Yenent bi ne ko dégguma ko. Dañoo nettali ne bi muy bëgg a faatu moom Aba Taalib, yenent bi dana ko yow sama baay tax waxal baatu laa ilaha illallah ma warlul la ak ràmm. Ñu ne Abu Taalib bi mu gisee ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xër na ci waxloo ko kàddu googu, dafa wax ne yow sama doomu mbokk mi, bu dul woon ak ragal ñu ŋàññi ma ak waa Qurayshin wax ne dama koo wax ngir caalit ragal dee, kon danaa ko wax, kon danaa ko wax, duma ko wax lu dul ut lu la kontaan loo. Bi mu demee bay bëgg a faatu nag, ñu ne Abbas dafa xool tuña mi gis ko muy yëngatu, mu daldi xeraw lu déglu ko, dégg mu ne yow sama doomu mbokk mi, maa ngi waat ci yàlla ne sa baay tëx ba, sama frère ba Abu Taalib, kàddu googu nga ko doon waxloo wax na ko, ndax maa taf sama nopp ci gémmiñam dégg ko muy wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yenent bi ne moom déggu ko. Ñu ne baat boobu yenent bi wax ne ko dégguma ko, moo tax ñi lëngal ne mi ngi faatu ci kéefër, lëngal wax jooju noonu li. Beneen bi ñu wax ni li tax ñu lëngal ne ci kéefër la faatu mooy Abbas bi muy seedeel loolu Abu Taalib boobu fekk na tuubagul, bu tuuboon des na nangu seedeem boobu noonu li. Ak it bokk na ci liñ tegtaloo ne yeneen ne Abu Taalib faatuwul ci lislaam, la Buxaari solo ca saxiixam ba di xadiisu Saïd ibnul Musayyab, mu jëlee ko ci baayam, mu ne Aba Taalib bi muy bëgg a faatu yenent bi dafa dugg ñëw seetsi ko, fekk boobu Abu Jahlin ma nga fa ak Abdullahi ibnu Abi Umayya ibnul Mughira. Yenent bi daal di wax bàyyi taxam ne ko waxal laa ilaha illa allah, kàddu googu boo ko waxee ma peladel la, layal la ca kanamu sunu borom tabaraka wa taala. Abu Jahlin ne ko ak Abdallah, muy Abdallah ibnu Abi Umayya, ñoom ñaar ñu ne ko yow Aba Taalib, ndax da ngay sib diine yi Abdul Mutalib ji? Ba ñu ne li Abu Taalib mujj a waxanteeg ñoom mooy dana leen maa ngi ci diine Abdul Mutalib ji, lànka wax laa ilaha illa allah. Yenent bi daal di am ñeewante ci moom ne ko maa ngi waat ci yàlla ne danaa la jéggalul yàlla feek terewuñ ma ko. Suñ borom ci la wàccee laaya maa kaana li nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurba. Loolu ci liñ tegtaloo wane ne faatuwul, ci lislaam la bokk. Beneen bii tamit ñëw na ci saxiixayni Buxaari ak Muslim, ñu ne Abbas dafa wax bàyyi taxam Aba Taalib ne ko, wala Abbas dafa wax yenent bi ne ko Aba Taalib di def la daan aar, di la dimbale, di mer ngir yow, ndax loolu jëriñ na ko dara? Yenent bi ne waaw waaw, jëriñ na ko, ndax fekk naa ko ca lëggi lëggi safara ya, ma génnee ko yóbbu ko ci benn bërëb boo xam ne nii mbugal mu tuuti la fay jëlee, dax dax, benn dax daa, benn xond xond boo xam ne mbugal mu néew lañ ko fay mbugal, lakk bu néew lay lakk.
Ak beneen xadis boo xam ne yenent bi nee na xëy na sama ram mu jëriñ ko ëllëg yawmal xiyaam, ma def ko ci benn xond xond ci safara boo xam ni ñaari dojorom yi rek, ñaari dojor yi fu lu toll noonu rek mooy nekk ci safara, yuur gi di bax. Ñu ne kon bu fekkoon ne Abbas loolu mu wax ni dégg na Abu Taalib di wax baatu laa ilaha illallah, kon du laaj yenent bi laaj bii mu ko laaj. Wala boog ñu ne laaj na ko ko fekk moom moo ko dégg, mais yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg ko, loolu moo tax loolu kontewul, moo tax mu laaj ko laaj bi. Muhammad Saïd ne romb na ci ginnaaw ñu nettali leen waxu Ibnu Hajar, mu jëlee ko ci Qurtubi, mu nettali dundaluk Abu Taalib ak baay tëxam di baay tëxam ak yaayam ak baayam, dekki gu ñu dekki gëm ko moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imaam Qurtubi ak Ibnu Hajar saxal ne dekkil na Abu Taalib mu gëm ko, mu dekkil ñaari waajuram tamit ñu gëm ko, saxal nañu loolu. Loolu boo demee bindkat yi wax nañ ci lu bare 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 bari, waaye ak lu ci mënti am, li mën a seede te mu wér mooy Abu Taalib ku bëggoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mbëggeel gu dëggu, mbëggeel goo xam ne moo kawe woon bëgg gi mu bëggoon ay doomam. Li koy firndeel mooy daf ko daan dimbale, bëggoon ko, bëgg ko woon rek ngir mbokkam la, wala bañ gi nga xam ne ceddo gi doon nañ ko bañ ko ñuy néewal doole, waaye daf ko doon dimbale ndax dafa nekkoon ci dëgg. Dafa nekkoon ci dëgg ba seedeel na ko ne ko lii nga nekk nii mooy dëgg. Abu Taalib melaloon nañ ko ne ku daan soox la, da daan soox. Waaw, mu dund at yoo xam ne 80 yi mat na. Cheikh Al Hadj Malick ne 87 la, te amoon nay doom. Mu Abu Taalib, Taalib ci la bokk, moo tax ñu ko daan dàkkantele naan bàyyu Taalib. Jaafar ci la bokk, Ali ibn Abi Taalib nga xam ne bokk na ci ñi wuutu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk, Aqil ci la bokk, Ummu Hani ci la bokk. Am na ñu koy tuddee Faaxita, Jamaana ci la bokk. Ñoom ñëpp am nañu doom, kenn doo nga ci amul doom mooy Taalib boobu. Loolu la indi ci Abu Taalib ak leeral yi nga xam ne nii làmboo na ko. Cheikh Al Hadj Malick woy di wax ni wa an salaasati ayaamin Xadijatu qad tawat wa dalika aama alxuzni walxumami wa xadijatun Xadija qad tawat faatuna an salaasati ayaamin gannaaw ñett fan. An salaasati ayaamin gannaaw ñett fan, an foofu bi maanaa baad. Wa dalika an moomu mu faatoo la ñuy tuddee amal xusni, atum njàqare, atum tiitaange, wal xummami ak njàqare. At moomu atum tiitaange ak njàqare lañ koy tuddee, ndax at mu métti ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Taalib dafa faatu, ñu rob ko. Waxoon naa la ci ginnaaw ne ñaar lañ ko doon rusee, kenn ki mooy Abu Taalib, kenn ki mooy soxnaam Sidi Khadija, moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Taalib faatu, mu nekk ci dëj 3 jours après, 3 jours après, 3 jours après Sayyidatuna Khadija faatu, soxnaam su tedd su baax soos noonu le. Moo tax at moom ñu tuddee ko atum njàqare. Cheikh Al Hadj Malick ne ala saxiixi aqaamat inda sayidina 25 yowman ahsana alqiyami. Aqaamat sax na ala saxiixi ca la gën a wér inda sayidina fa sunu sang ba 25 aman, 25 at, ahsanal qiyami, gën jaarafetu taxawaay la taxaw moom sayyidatuna Xadija, gën jaarafetu taxawaay la taxaw moom Xadija. Bi mu faatoo nag, wa sawdatun, sawdatu bintu Zama, zuwijat, sëyloos na ko, takk na ko, xayral waraa, ngën ji mbindéef, sarafan, ngir tedd nga, min baadiha, gannaaw faatu Xadija. Wahiya, moom ndaw sa, wahiya, moom ndaw sa di Sawda, zaatu sinni, muy boromi at, wala hërami, ak màggat. Min ajli mawtayhima, min ajli mawtayhima al aadaau qad tamiu fi lmustafa mukthirina durra min idami. Min ajli mawtayhima, ngir seenu faatu ñoom ñaar, faatu gi Abu Taalib faatu, Xadija faatu ko. Al aadaau, noon ya, qad tamiu, xemem nañoo lor, am nañu courage, fil Mustafa, ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir dal ci kawam, mukthiriina durra, ñuy woy bëri lor, min idami, ngir taruk nooneel. Ñaar ñooñu seenu faatu, muy Xadija, jigéen ju tedd jooju, ak Abu Taalib, borom taxawaay bu rafet boobu, ci la noon yi nag jógee nag nàmmaat seeni ngànnaay ngir nag taxaw ngir arrêté yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woote bii muy woote. Xadija moo doon loxo ndeyjooram, moo ko daan wéttali, daan ko dëgëral ci alalam, ci darajaam, daan ko dimbale. Njëkk koo gëm, di yaayu doomam yépp, juróom-ñaar ñi mu am ñëpp, juróom benn ñi Xadija moom mooy seen yaay. Mu nekkoon soxna soo xam ne moom dong la amoon bi muy dund. Ñu gaaw ko, embargo ko, soxna saa ngi ci wetam. Abu Taalib faatu, mu koy defal. 3 jours après, Yàlla jël soxna soosu. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, metti na, metti na. Moo tax Yonent bi tuddee at moomu atum njàqare. Moo tax boroom xam-xamu siira yëpp xaamal xuzni la ñuy wax, atum njàqare. 25 ans, 25 ans la sëy ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, défendre ko lool, jàppale ko lool, xelal ko. Heure bu jaaxlee, bu ñëwee mu defal ko. Amuloon benn jafe-jafe ci problème mu finance. Défendre ko ci alalam lool, défendre ko ci darajaam lool, wàcc lool, muñ lool, mokk lool. Radiyallahu anha. Yàlla jël ko. Gannaaw bi mu faatoo nag, ci la Yonent bi soog di am seneen soxna suñuy wax Sawda. Ci weeru koor la ko denc. Am na ñu ne ci weeru korite la ko denc. Waaw, moom soxna Sawda. Ah, bi ñu faatoo nag, ñoom ñaar ñooñu, ñaari kenoom yooyu, ci la gaaye jógee nag, fas yéene jëmmarloog moom. Incha Allahu taala, ci bind bi ñëw danañ ci dikk ci fitna yiñ ko doon fitnaal. Première tappaas biñ ko def gannaaw bi Abu Taalib faatoo, Xadija faatu, daa am ku ko romb rek jël suuf sotti ko ci bopp bi moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa fekk mu toog ci buntu kër gi rek, mu romb ko, tibb suuf rek sotti ko ko, sotti ko ci bopp bi yëpp, bopp bi yëpp fees ak suuf.
Yenent bi jug ndeysaan sol dàllam dugg ci biir kër gi, bopp bi yëpp nekk suuf. Kenn ci doomam yu jigéen yi, kenn ci doomam yu jigéen yi moo jug ndeysaan di faxas suuf si nekk ci bopp ba baay ji di sallallahu alayhi wa sallam, boole kook ay jooy. Ndax xalaat yaayam, xalaat yaayam, xalaat Abu Taalib, xam ne bu fi yaayam newoon di dund, Abu Taalib nekkoon fi, yenent bi du génn toog ci buntu kër gi, nit ñëw xalaat a jël suuf xëpp ko ko, ndax rusee nga ko Xadija. Waaye yaayam faatu moo tax ñu mën a def lii baayam. Looloo jooyloo doom ju jigéen ji. Yenent bi ne ko sama doom ju jigéen bul jooy, fa inna Allaha maaniun abaak, Yàlla dana défendre sa baay. Ci la waxee moom yenent bi ne Quraysh defuñ ma lu ma naqari lu dul Abu Taalib dafa faatu. Lañ daan def yépp di bundu xataal ña ko gëm, lañ amoon accès ci ñoom di leen bundu xataal, waaye moom kenn amuloon accès ci moom bi Xadija di dund ak bi Abu Taalib di faatu. Waaye yenent bi nee na bi ñaar ñu bi Abu Taalib faatoo ci la mën a Quraysh ñeme pour dal ci sama kaw. Moo tax bii di ñëw da nga dégg gannaaw bi mu demee ba xajatu fa nag, ci la génn ca dëkk ba nag seeti feneen fu mu dem, ndax mënatu fa woon a nekk, mënatu fa woon a dund. Incha allahu taala bind bii di ñëw danañ ci dikk. Su ko defee mbokk yi, loolu mooy liñ leen indiloon tey ci jataayu gàmmu. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla fayal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Métti na, métti na, métti na, métti na, waaye nag moo yenu coono ba bàyyi ñoog noflaay gi moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye métti na, métti na. Boo koy jàngat sax da ngay am naqaru xol ndax sa cofeel ci ki nga sopp ak ñu yées ñële bañ guñ ko bañoon. Waaye mu jël jikko ju rafet rek jiital ko ba Yàlla may ko ña ko bañoon ñëpp seeni doom ak seeni sët moom lañ mujj di waatee ndax sopp ko sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Fii la ñu yemale sunu kàddu, di leen sant di leen gërëm ci déglu bi. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu gàmm ci xilaatu dahab bu maam Cheikh El Hadji Malick bi. Ba jataay bii di ñëw ñu ñëw ci sunu ñetteelu jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Soppi xalifa ni leen ni baana min noori noora bil alam.
وصليا يا إلهي
Maodo
أنا محمدا المختار في القدم.
Wa inno isara dalaaw nasatana abaan min noori noora bil alam.
وصليا يا إلهي
Maodo
أنا محمدا المختار في القدم.
إن العالم لا وسافلا أهئة طلاء من فضل النخم.
وسلم يا إلهي
موضوع
أنا محمدا المختار في القدم.
وعلم الله دين النبوة وكان آدم بين النفس والنسم.
وصليا يا إلهي
موضوع
أنا محمدا المختار في القدم.
عيون الأرواح من نور الأدم بجاست فإنه الجنس لا معدن الستور.
وصليا يا إلهي
موضوع
أنا محمدا المختار في القدم.